La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. La ilaha illallah, ya Jalilu ya Kamalu. La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. Seydina Limaamu Laay, anta Seydi Alamina. Seydina Limaamu Laay, anta Seydi Mursalin. Seydina Limaamu Laay, royukaayu ahlu laay. Seydina Limaamu Laay, rawukaayu ahlu laay. Bas ba tim ña gaayu gëm ña, ñéppatin gis jëmam ja, sikkuwul ni moom la Isa mi doonay Maam Limaamu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. Ajana ngi xaar di sañse, gaa yi wóolu Maam Limaamu. Safara ngi xaar di fuuru, gaa yi weddi Maam Limaamu. Ajana ngi xaar di sañse, zakirina zakiraati ñoo saxoo baat bi wóor na, la ilaha illallah. Abdoulaye Bibulaay, doomi Seydi Roolaay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay, mooy jëmal Maam Limaamu. Abdoulaye Bibulaay, doomi Seydi Roolaay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay, mooy jëmal Maam Limaamu. Roolaay ñëw na seede, woto njiin àtte lay am, dem ñëwaat tas jëmam ja, ngir dëggal Maam Limaamu. Baas ba tim na gaayu gëm ña, ñéppatin gis jëmam ja, sikkuwul ni moom la Isa mi doonay Maam Limaamu. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. La ilaha illallah, ya Jalilu ya Kamalu. La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. Seydina Limaamu Laay, anta Seydi Alamina. Seydina Limaamu Laay, anta Seydi Mursalin. Seydina Limaamu Laay, royukaayu ahlu laay. Seydina Limaamu Laay, rawukaayu ahlu laay. Bas ba tim ña gaayu gëm ña, ñéppatin gis jëmam ja, sikkuwul ni moom la Isa mi doonay Maam Limaamu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. Ajana ngi xaar di sañse, gaa yi wóolu Maam Limaamu. Safara ngi xaar di fuuru, gaa yi weddi Maam Limaamu. Ajana ngi xaar di sañse, zakirina zakiraati ñoo saxoo baat bi wóor na, la ilaha illallah. Abdoulaye Bibulaay, doomi Seydi Roolaay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay, mooy jëmal Maam Limaamu. Abdoulaye Bibulaay, doomi Seydi Roolaay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay, mooy jëmal Maam Limaamu. Roolaay ñëw na seede, woto njiin àtte lay am, dem ñëwaat tas jëmam ja, ngir dëggal Maam Limaamu. Baas ba tim na gaayu gëm ña, ñéppatin gis jëmam ja, sikkuwul ni moom la Isa mi doonay Maam Limaamu. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. La ilaha illallah, ya Jalilu ya Kamalu. La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. Seydina Limaamu Laay, anta Seydi Alamina. Seydina Limaamu Laay, anta Seydi Mursalin. Seydina Limaamu Laay, royukaayu ahlu laay.
Seydina Limaamu Laahi, rawukaayu ahlu laay. Bas ba tim ña gaayu gëm ña, ñéppatin gis jëmam ja, sikkuwul ni moom la Isa mi doonay Maam Limaamu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. Ajana ngi xaar di sañse gaa yi wóolu Maam Limaamu, safara ngi xaar di fuuru gaa yi weddi Maam Limaamu. Ajana ngi xaar di sañse zakirina zakiraati ñoo saxoo baat bi wër na la ilaha illallah. Abdoulaye Bibulaay, doomi Seydi Roolaay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay mooy jëmal Maam Limaamu. Abdoulaye Bibulaay, doomi Seydi Roolaay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay mooy jëmal Maam Limaamu. Roolaay ñëw na seede woto njiin àtte lay am dem ñëwaat tas jëmam ja ngir dëggal Maam Limaamu. Baas ba tim na gaayu gëm ña ñéppatin gis jëmam ja sikuwul ni moom la Isa mi doonay Maam Limaamu. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullahi. La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. La ilaha illallah, ya Jalilu ya Kamalu. La ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. Seydina Limaamu Laay, anta Seydi Alamina. Seydina Limaamu Laay, anta Seydi Mursalin. Seydina Limaamu Laay, royukaayu ahlu laay. Seydina Limaamu Laay, rawukaayu ahlu laay. Bas ba tim ña gaayu gëm ña ñéppatin gis jëmam ja sikuwul ni moom la Isa mi doonay Maam Limaamu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Limaamu Laay. Ajana ngi xaar di sañse gaa yi wóolu Maam Limaamu, safara ngi xaar di fuuru gaa yi weddi Maam Limaamu. Ajana ngi xaar di sañse zakirina zakiraati ñoo saxoo baat bi wër na la ilaha illallah. Abdoulaye Bibulaay, doomi Seydi Roolaay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay mooy jëmal Maam Limaamu. Abdoulaye Bibulaay, doomi Seydi Roolaay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay mooy jëmal Maam Limaamu. Roolaay ñëw na seede woto njiin àtte lay am dem ñëwaat tas jëmam ja ngir dëggal Maam Limaamu. Baas ba tim na gaayu gëm ña ñéppatin gis jëmam ja sikuwul ni moom la Isa
Mooy coow li ngeen di dégg. Dañuy ñaan nag jàmm am ci. Waaw, dañuy ñaan jàmm am ci, waaye kenn nag moom tooñul de, moom la ñu tooñ. Loolu moom doo bëgg mu leer ci ñëpp, nañ ci bàyyi xel. Société dafa am nu muy doxee, mooy ndey ak bàyyi kay doxal ak ngëm-ngëm. Ku ne mën ngaa gëm lu neex nag, waaye ngëm jàmbur bàyyi ko. Naa koy wax léegi, kër diine gu ngeen fi fekk mu dégg lu ko naqari, moroomu kër diine moo ko wax. Ñooñu lislaam. Chrétiens yi mas ngeen dégg ñu jël seen rajo wax fi kenn? Ngeen leen dégg ñu wax fi kenn lu naqari? Waaye fii ngay tax ñaan ñi les faux prophètes, les nangam ci kii do kii naan Sëñ Tuubaa yi jégul ci gaal gi, kii naan kële moo jaar fi. Lu ci sa yoon? Yow gëmoo kooku, yow jàppali nga gëm, bàyyi keek la mu gëm, ku ne dem. Yii ay agression la yoo xamee ne mooy ñi xëy rek caricature Mohamed. Yow gëmoo ko kay, looy caricature? Wala bàyyi ñoo lu gëm ñun, yow yaa nu tooñ. Mais déedéet, dañuy naan xam nga droit de xaw ma lan d'expression, xaw ma nangam. Sa droit mu ngi yem fi droit bu kële tàmbale. Boo ñëwee ba ci moom da nga war a taxaw, mais waroo ko jéggi. Donc yooyu yëpp nag muy ay thèmes yoo xamee ne nañ ci bàyyi xel laay. Waaye nag nañu xam suñu diine, comme ni ma ko waxee rek ci njàpp mi, xam.
Faratay julli ba pare di ko tari, bu ñu la ko laajee nga mën ko wax. Mais fii ñaare da ngay dab jullit, laaj ko luy farata, mu naan la c'est-à-dire loolu mooy lan, da la koy laaj xam ko, te dañ ko war a xam di ko tari. Faratay njàpp, faratay julli, dañ ko war a xam di ko tari. Da ngeen fexe ba maîtriser loolu. Da ngay dem nag ba mag gis milliardaire bu ñëw umra, di dem ci restaurant yi di jënd, di dab nit ñi, di leen jox lekk ngir sàkku lan yiw. Fii gis ngeen ni ñu koy defee ci tali bi, même bu fekkee ne c'est pas organisé wala rafetluñ ko, mais volonté ba moo am solo. Kon bu ngeen koy def di leel yenn jaam Yàlla yi, di leen dimbali, loolu kenn xamul nu mu toll ci yiw. Yal na Yàlla defal leen ko ay teraanga, te yal na leen Yàlla def ay milliardaires, ngeen mën a taxaw société bi, dimbali way sonn yi, dimbali diine, dimbali képp koo xam ne yeyoo, muy nit rek wala muy créature. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina. Jërë ngeen jëf. Xam naa waxtu wi jot na, te sa waay moom damay ragal mu commencé kaas, te boo bu fi tardé dina ne sëriñ baa ñu tardeel, waaye te tali bi léeg-léeg mu xat. Yal na Yàlla may leen yoonu jàmm te leeral yoon wi bu ngeen àgg ci jàmm ba ndog ku ne kenn ku ne ndogu fekk la sa kër, incha Allah, ci jàmm. Yàlla may ñu dajewaat ci ay déwén yu bari, ba Yàlla nangul ñu it suñu weeru koor, te may ñu bañ a doon suñu mujj weer, ndax weer wi dafa rëy. Yàlla nu Yàlla jéggal ba waxtu yi nga xamee ne moom la ñu war a julli, Yàlla bu ñu ko faat. Waaye bu ñu paree, atiwullah wa rasul la wax de, wa bil walidayni ihsaan. Bu ñu paree ci Yàlla, yonente bay ci tegu. Lan la moo ci tegu? Mooy la mu la jox nga di ko jëfandikoo. Ki nga xamee ne Cheikh na Ahmed Tidiane la gëm, la mu ko wax mu yor ko ci kurusam, na ko matal. Ka maam Borom Touba, ka topp maam Borom Touba, la mu ko wax na ko matal. Keneen noonu, keneen noonu, parce que loolu lañ leen jox. Ñun ñii nag, ñu nit ñu matal bu boobaa suñuy tasab ak suñuy wirda. Ah, la ca des nag, bu ñu paree, ku jaamu Yàlla bu pare nag da ngay dem xéwlu ji. Wa ida faragta fansab wa ila rabbika. Yal noonu Yàlla doon di ndimbal. Jërë ngeen jëf. Di delluwaat di nuyu jotaay bi, di ñaan suñu Boroom suñuy ñaan, lépp lu ñu fi ñaan rek, Yàlla na nu ko teg ci suñuy loxo, muurloo ko ñoom suñuy wajur ak suñu njaboot. Di wajur yee jiitu, Yàlla yeesal yërmande ak njéggal ci ñoom, ak ñañu fekk barzaq yëpp, ak julliti Yàlla yëpp. Yal na Yàlla yeesal yërmande, njéggal ci ñoom. Ñaam njéggal ak yërmande, Yàlla na ko Yàlla dolli te saxal ko. Ña ko amul, Yàlla na fi jaare ñu am ko, mu sax ci ñoom, incha Allah. Ñu nit keroog ñuy dem, Yàlla nañu dem ci ndimbalal Yàlla ak ngëm, ngëm Yàlla, Yàlla nañu ko am. Jërë ngeen jëf.
Illallahu ya jalilu ya kamalu, la ilaha illallahu Momodoy Limaamu Laay. Seydina Limaamu Laay, anta seydi alamina, Seydina Limaamu Laay, anta seydi mursalin. Seydina Limaamu Laay, royukaayu ahlu laay, Seydina Limaamu Laay, rawukaayu ahlu laay. Bas ba tim ña gaayu gëm ña, ñéppatin gis jëmam ja, sikkuwul ni moom la Isa mi doonay maam Limaamu. La ilaha illallahu, la ilaha illallahu, la ilaha illallahu, Muhammadoy Limaamu Laay. Ajjana ngi xaar di sañse gaa yi wóolu maam Limaamu, safara ngi xaar di fuuru gaa yi weddi maam Limaamu. Ajjana ngi xaar di sañse zakirina zakiraati ñoo saxoo baat bi wër na, la ilaha illallah. Abdoulaye Bibulaay, doomi Seydi Roolaay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay, mooy jëmal maam Limaamu. Abdoulaye Bibulaay, doomi Seydi Roolaay, ku ko gëm gëm nga Baay Laay, mooy jëmal maam Limaamu. Roolaay ñëw na seede woto njiin àtte lay am, dem ñëwaat tas jëmam ja ngir dëggal maam Limaamu. Baas bu tim na gaayu gëm ña, ñéppatin gis jëmam ja, sikkuwul ni moom la Isa mi doonay maam Limaamu. La ilaha illallah Muhammadu.
La ilaha illallahu Muhammadu Limaamu Laay. La ilaha illallahu ya jalilu ya kamalu. La ilaha illallahu Muhammadu Limaamu Laay. Seydina Limaamu Laay, anta seydi alamina. Seydina Limaamu Laay, anta seydi mursalin. Seydina Limaamu Laay, royukaayu ahlu laay. Seydina Limaamu Laay, rawukaayu ahlu laay. Bas ba tim ña gaayu gëm ña ñéppatin gis jëmam ja, sikkuwul ni moom la Isa mi doonay maam Limaamu. La ilaha illallahu, la ilaha illallahu, la ilaha illallahu, Muhammadu Limaamu Laay. Ajjana ngi xaar di sañse gaa yi wóolu maam Limaamu. Safara ngi xaar di fuuru gaa yi weddi maam Limaamu. Ajjana ngi xaar di sañse zakirina zakiraati ñoo saxoo baat bi wër na.